Important et surtout droits fondamentaux yi nga xamante ni tey dañu ko bafoué. Gis nañu ngeen amal jotaay bu am solo organisé ak ñi ngeen àndal yépp, conférence de presse pour la libération immédiate des détenus politiques. Et quand vous parlez de respect de la liberté d'expression, moi je pense automatiquement à Badara Gadiaga, je pense à Abdou Nguer. Xam nga ñooñu, c'est flagrant te mënuñu la wax ne lii la ñu def. Alors c'était quoi le but de cette conférence?
Déjà conférence de presse bi, dafa am benn, on prépare une manifestation boo xam ni déjà jot nañ dugal déclaration yi sax. Après commissaire dafa ma woo ne ma dañ ko dugal 3 jours francs wala 15 jours francs. Donc dañ ko teel a dugal parce que c'est prévu pour le 19 septembre. Bu ñu jógee gàmmu rek, incha Allahu rabbi, le 19 septembre ci la ñuy jublu quoi. Donc dañuy obligé bindaat beneen, dugalaat ko. Déclaration la, dañuy yëgale rek parce que manifester droit constitutionnel la, c'est-à-dire ñun am nañ autorisation constitution ba pare. Donc dañu leen yëgal rek ne leen autorités yi ñun compétente bi yow kat ñun soxla nañ bërëb bi waxtu sàngam ba waxtu nangam. Ci jàmm, manifestation pacifique. Parce que nag wax dëgg Yàlla, manifester woon nañ ak pour Guy Marius Sagna bi mu demee ci buntu palais bi. Manifester nañ pour Pape Alé Niang bi mu waxee yooyu mu waxoon ci armée bi, wax ko ci ay secrétaire yi gars yi ko ji ñoon. Manifester nañ pour tant d'autres yoo xamante ni dañ leen jàppoon ci ay délit d'opinion, ci ay problèmes yoo xam ne dañu ay force lu kenn xamul, ay force spéciale, lu nekk jiñ nañ ko fi nit. Ñun ñu taxaw manifester, wàcc def ay demande déclaration yoo xam ni après dañu koy autoriser ñu def suñu manifestation pacifiquement, jógee Obélix dox ba rond-point RTS, delluwaat suñuy kër, def suñuy banderole. Loolu aussi loo xam ni acquis démocratique la woon boo xam ne amoon nañ ko te kenn duñu ko privé, quoi qu'on puisse dire. Maintenant, rappel à l'ordre moo doon def manifestation, moo doon def du moins conférence de presse, moo woote manifestation. Lan mooy rappel à l'ordre? Rappel à l'ordre mooy fàttaliwaat nos autorités yi fi ne seen engagement yi nga xam ne jëloon nañu ko ci lépp nag, loo xam ne jëloon nañu ko te respecté wuñ ko, te ñu nekk fi ak ñoom di wax ne ñu ngi dàq ak ñoom jëm 5 ans, te li ñu commencé ci ni ñuy doxalee amul lenn loo xam ne wane na ñu am possibilité li nga xam mën nañ ko ci gérer sax nekkuñ ci. Léegi rek grand Alioune mi ngi wax ci wàllu réforme yi ñu waroon def à l'Assemblée nationale par rapport ak justice bi. Waxuñ ci, jubluwuñ ci. Ñu ngi wax ci fonds politique, waxuñ ci, jubluwuñ ci. Ñu ngi wax ay waxu lanceur d'alerte yu ñàkk fayda yooyu. Homosexualité baa ngi fi nga xamante ni lu ne xew na fi. Sénégal yëpp jug manifester, manifestation bu am doole ñaari yoon ba ñoom ñu bokkoon ci ànd sàmm jikko yi, bokk ci mouvement yi, ñëw taxaw ci manifestation yi, waxuñu lu jëm ci homosexualité. Léegi boo ci waxee sax am nañu dañoo ñuy jàpp la tëj. Gis nga la fois passée Tunkara. Maintenant, quand on parle de la justice par exemple, parce que ñun li ñuy wax ci justice, xam nga dafa am loo xam ni sénégalais dañ ko sàggane. Demal ci dëkk yëpp ci àdduna bi, dëkk yoo gis ñu nekk ci jàmm, justice ba équitable. Donc su mënul justice su équitable sax, dañuy juum rek, mais de bonne foi la ñuy defee li ñuy def, mais kenn du ko fowee. Mais Sénégal dañuy fowee justice te day créer ay monstres. Xam nga injustice day créer ay monstres. Lan moo tax ñu bàyyi Moussa ba pare jàpp ma man? Lu tax Moussa def ba pare kenn def ko? Loolu day créer monstre. Damay mer ba mun naa def musiba naaru lay. Dëkk yi takk yëpp injustice moo ko taal. Dëkk yi yàqu yëpp injustice moo ko taal. Justice nag, Yàlla moom da koo jël, yonent yi mu yónni yëpp ci justice leen jokko jox, ñu fexe ba kenn bañ a fitnaal kenn. Donc loolu dafa am solo. Te Sénégal dañ doon xeex pour injustice. Parce que parti politique la boo xamante ni li ñu am ñëpp lépp ci politique, ñoom injustice bu ñu leen tegoon ñoom moo tax ñu am ko. Dama ko wax la fa passé, ma ni Sénégal, mais dafa ma ne la Sénégal, dans l'histoire du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla na gudd fan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moom mooy koo xamante ni moom mooy président bi jóge ci kaso bi dugg ci palais bi. Li tax ñu xam nga lu tax ñu jàppoon ko? Posté Facebook di attaquer justice sénégalaise.
C'est ça.
Moo taxoon ñu jàppoon ko. Moom mu toog ci moom mi ngi ci palais bi léegi. Ousmane Sonko mooy premier ministre du Sénégal, mais dafa ne wuyu jiw ma, bu doon may Barthélémy Dias du ma wuyu ji, man du ma wuyu ji parce que dañu utiliser justice bi di ma instrumentaliser justice bi pour door dal sama kaw. Askan wi ànd ceeg moom parce que dañoo gëmoon ni, ndax li may wax chaque fois rek, dañoo gëmoon ni les autorités, sunu régime yi fi nekkoon, chaque fois exécutif bi day piétiner, di am mainmise trop ci judiciaire bi, di ko manipuler comme parquet bi ñuy jooy boobu léegi. Doon xeex pour mu am ay réformes yoo xam day tax ba ma procureur day mën a moom boppam ba pare pouvoir yi ñu ko jox bari ba nga xamante ni juge bi dina mën, procureur bu jàppee nit sax day ko mandat de dépôt, juge bi mën koo dindi. Mais juge bi amul doole boobu. Parquet bi moo ëpp doole juge bi. Xam naa ci dara, dund naa ko. Dañ naan juge bi, procureur su visé article tant ak article tant, juge bi mënu ci dara, day obligé yóbbu la mandat de dépôt. Te procureur dooleem yëpp mi ngi wékku ci pouvoir bi, yëpp mi ngi wékku ci politiquement, mën na ci arrêté nit, ñu arrêté ci ay nit yu baree baree bari. Bu ñu ñëwee ci kaw Badara Gadiaga par exemple. Badara Gadiaga dañoo wax ne yàkkataan la, yàkkataan la wax quoi. Te yàkkataan mooy ko yàq ay xale. Xam nga saay-saay ak yàkkataan kat ba tey bokkul. Saay-saay mooy koy naxaate. Yàkkataan mooy ku yàq ay xale. Badara Gadiaga yàkkataan la wax, baat bi nga xam ne moo gën a jekk ci liñ taxal li nga xam moom la yoon toppee Ousmane Sonko. Ne ah kon ne waa ji, ah kon yow da nga ni kon Ousmane Sonko dañ ko nangam nangam nangam, loolu lañ ko téye Badara Gadiaga. Mais Badara Gadiaga arrivé en prison, comme xam nañu loolu au fait c'est vide.
Il faut mu dem dafa léger. Day, c'est une coquille vide, day dem taxaw ci juge bi, taf taf, juge bi da koy bàyyi mu ñibbi. Ñu ne dañ koy chargé, xool ci Wave am, xaw ci Orange Money bi, gis ci benn somme, ne xaalis bi nii c'est pour taal Sénégal, il a des entreprises nangam nangam, il s'était préparé. 9 millions mooy taal Sénégal.
Ak Sénégal ni mu yaatu.
Ok, léegi ñu ne ko entreprise bi rek, xam nga lu ñu wax Badara Gadiaga, ñu ne entreprise dafa am entreprise yoo xam moo ko moom quoi. Ki moom entreprise bi bind ne man lii man xaw ma Badara Gadiaga, maa moom sama entreprise. Ñu ne ko non non non, dañuy def enquête ci loolu, bàyyi ñu enquête. Loolu lañ téye Badara Gadiaga de. Ba léegi mi ngi ci kaso bi de. Te c'est te moo te lii moo répété woon ci tant d'autres yoo xamante ni yeneen régime yi fi nekkoon na fa. Léegi bu ñu ñëwee si Abdou Nguer par exemple, Abdou Nguer, ñëpp koo wax ñooy Abdou Nguer dañ ko jàpp. Abdou Nguer non, kii moom bis bu ko Sonko jàppee.
Bettul woon kenn.
Bettul kenn. Xam nga lu tax? Parce que à chaque fois fi muy laal la, chaque sortie Abdou Nguer, 50 Pastef booy Pastef bàyyi bàyyi Sonko. Abdou Nguer amul lenn loo xam ne mën nañu wax ni lii lañ téye Abdou Nguer. Abdou Nguer nga xamante ni ba créé wul mouvement, àndul ak kenn, moom kese mooy dem, day sant naay fitam daal la yor moom. Ak xelam bu sell. Il est intelligent nag. Dafa flexible.
Super intelligent.
Waaw, il est doué d'intelligence. Léegi réflexe boobu noonu nga xam su waxee rek sénégalais yi ñuy comprendre ba pare mu ñemee nag dossier Sweet Beauté bi trop nag quoi. Man vraiment man boobu du ma ci sori. Xam nga loolu bokk na si leen doon déranger, déranger, déranger. Mais Abdou Nguer bi ñu ko jëlee ne dañ koy yóbbu instruction, waaye Abdou Nguer lan lañ koy enquête ci instruction yow?
Quand même.
Mais Abdou Nguer lan lañ ci instruction, lu ñu koy laaj juge bi, maanaam man juge d'instruction bi, mais su woowee Abdou Nguer lan la koy laaj? Abdou yaa demoon kii, da nga am entreprise yi wala da nga reyoon nit fi wala, mais lan la ñuy laaj Abdou Nguer? Koo xam ni Abdou Nguer tailleur la woon, tailleur boo xam dafa ñëw toog di def ay di def chronique am, chronique yi xoola xel mi mu intelligent, flexible, xam nga alxuraan bi rek ku mu judd sa bopp bi, nitu daara la, il est intelligent, mu nekk ci dossier si Sweet Beauté bi, am na lu mu xamoon ci Adji Sarr, xam Adji Sarr, xam ay affaire di ci wax à chaque fois ñu bokk ñu jàpp ko tëj ko. Amul lenn lu ñu mën a wax ni moo tax ñu yóbbu Abdou Nguer ci instruction, amul. Donc ño léegi suñuy wax si ñaar ñi d'abord, ñu yem foofu rek si ñaar ñooñu balaa ñuy sori ci ñeneen ñi. Lan moo tax ñu téye leen si kaso bi? Maintenant ñun dañuy wax ne nañ leen àtte.
Ah oui, ah oui.
Ndax mënuñu comprendre yéen ngeen jël nit tëj leen ci kaso bi, ñëpp xam ne li leen arrêté lii la, flagrant délit la ñu waroon dem, xam nañu dañ leen di bàyyi, ngeen bañ juge bi jot ci, ngeen bëgg traîner leen di leen taxawaalu loo indi suba. Te enquête mën nga dem yóbbu la instruction, nga toog 6 mois yoo xam ne juge bi du la woo.
Absolument.
Juge du la sax woo. Loolu la pour yàggal ñi foofu. Ousmane Sonko moo ko doon wax, moo doon wax naan dañuy dem ba xam ne amuñu lu ñu lay jàppee, ñu yóbbu la instruction, comme ça ñu mën la teg mandat de dépôt, bàyyi la 6 mois foofu ci kaso bi.
Même pratique yooyu la ñu nekk di gis.
Même pratique yooyu la ñu nekk di gis. Ousmane Sonko dafa noonu wuy jiw ma Sénégal justice bi lii du dëgg, kon justice bi fi nekk baaxul, ndax boobu fi nekk moo fi nekk ba tey, réforme amul. Kon justice boobu est-ce que war na jàpp kenn?
Waaw.
Est-ce que Diomaye war na seetaan justice bi mu doon ŋàññi moom ba posté, justice boobu di ko ne di jàpp ay nit leen tëj leen mandat de dépôt?
Quand même.
Est-ce que Diomaye Diakhar Faye, président Diomaye Diakhar Faye, war na seetaan ñu jël Abdou Nguer di ko mandat de dépôt, di ko fàtte ci kaso bi? Fan la ko teg?
Quand même.
Est-ce que war na nangu ñu jàpp? Mais xoolal Assane Diouf, ñaata mois la tëdd? Dañoo xëy rek bàyyi ko, kenn jugé wu ko. Te loolu yow naka ngay demee si àdduna bi ak àdduna fi mu toll nii, nga jàpp nit doomu aadama tëj ko ci kaso 6 mois, xëy bàyyi ko mu dem noonu comme si de rien n'était? Mais loolu naka la mën nekkee? Léegi nag moom la ñuy wax, ñu ñëw maintenant si kaw par exemple Lat Diop. Day ñëwaat ci kaw Farba Ngom, day ñëwaat ci beneen cas bi nu mu tudd sax, ci ay Mansour Faye par exemple. Mais yow, mais kaw Covid bi ñuy wax affaire 6 000 milliards, 6 000 milliards yi ñu wax ci Covid bi, ñoo ñaata milliards xam moo ci desoon ak yooyu. Mais quand on parle du Covid là, est-ce que xool ngeen bu baax yéen ñi li ñuy jooy ci Covid bi? Pourtant ñoom génne nañ 5 milliards yoo xamante ni ñoom, ah, 6 milliards la ñu wax ci Covid bi, 5 milliards ñoom génne nañ ko jox ko ay détenus politiques, te amul benn traçabilité, amul dara lu ci leer.
Suñu xaalis ba léegi ñu ngi coow.
Non, 1000 milliards yi, 3 milliards rek lañ ci wax ci rapport Cour des comptes.
Non, man kay sama problème du loolu de, mooy ñoom.
Mooy li nga wax ni mooy.
Ñoom li ñu def ñoom.
Moom ndàmpaay bi lay wax.
Man ndàmpaay bi laa, ndàmpaay boo xamante ni xool yow kan moo def, kan mooy détenu politique, kan moo def, kan moo ci def délit, justice amul, levé guñu, levé amul annulation loi d'amnistie, defuñ dara, mais ñoom am nañ sañ-sañu ñoom jël ci gafag ak réew yi, génne ci 5 milliards, séddale ko seen i nit.
bi ñu jël Damp manifeste.
Après yow nga ne da ngay topp nit si ay affaire fonds Covid. Non, ñeen gis ñuy xeex, parenthèse rek. C'est-à-dire loolu yëpp nekk loo xam ne incohérence bi, manque de respect ci justice sénégalaise. Donc ñun ñuy jooy pour ñu def ay réformes. Parce que boobu léegi ñu ngi ci assemblée bi, maa ngi koy wax gars yi di ko bañ, assemblée 130 députés yi c'est des moutons, ay moutons fa ne, député newu fa. Parce que nit ku nekk ci ñoom, kenn ku ne war nga am sa aqulaay taala, sa diggante ak sa borom. Nga gëm ni salaire bu ndaw bi ngay lekk Yàlla moo la koy jox, Ousmane Sonko joxu la ko. Li Sénégal tax ñu teg la foofu tax la jaral la yow nga ni au moins jug jéngu tuuti quoi, ndax sa honneur ak sa dignité. Ne waa mais yéen kañ ngeen di criminaliser homosexualité? Waaw, yéen kañ ngeen di wax ci nangam? Kañ ngeen def réforme pour la justice? Mais au moins te Yàlla tax quoi. Te Yàlla rek tax ak Sénégalais. Maintenant bu ma ñëwee, damay ñëw si kaw la Diop. Mais booy Ahmed Dieng, booy bi dafa ni moom moo corrompre Lat Diop. Après ñu téye Lat Diop, bàyyi booy bi dem quoi. Booy boobu léegi Lat Diop mi ngi si prison bi.
Kon booy bi moom dafa am dossier judiciaire, instant dafa nekk ci loxo yoon. Normalement ci yoon la nekk moom. Mais booy boobu dafa créer fondation am, fondation bi jël xaalis di ko ñu gis ko ñuy jox ay anciens détenus, di leen jox xaalis. Loolu ci lan lay dellu? Ok, maintenant le corrupteur, le corrompu rek la ñuy jàpp, le corrupteur moom day taxawal naa si dëkk bi. Te ñu ngi toppee Farba Ngom corruption. Est-ce que xool nga yi ma lay wax?
Ah oui, c'est dommage.
Ba pare ñuy wax ay scandale ci LONASE actuellement.
Mais scandale yi, mais yow keroog Thierno Alassane Sall lan la wax? Bi mu demee dafay enquête am, li muy expliqué. Transaction yi bancaires yi nga xam mi ngi génn, xaalis bi dem feneen foo xam taxuloon mu jóg. 36 milliards 800 millions. Rek kenn xamul fu mu jaar, comme 12 000 francs yu réer ci kalpe.
Yi ñuy seet.
Ba léegi ñoom amul kenn ci ñoom ku mun ñëw toog wax ñu lu leer ci loolu. Kenn ci ñoom jëlul toog toogul ne ah ñun de def conférence de presse détaillé affaire yi, dañu ñoo wax jub jubal jubanti. Lan la femme bi wax? Abass Fall bu fekkee moo jël 5 milliards yi moo tay. Loolu la wax de. Loolu mos nga ko dégg ci régime Macky Sall?
Ministre bi de loolu day ah.
Mos nga ko dégg ci régime Macky Sall?
Boo ko waxee.
Léegi nag droit constitutionnel la. Ñun on a le droit ñun manifester.
Très bien.
On a le droit, rappel à l'ordre day fàttali. Dañu woo Sénégal day am opposition. Boo xoolee conférence de presse bi, c'était pas pour nous, mais c'était pour ouvrir la porte, jox micro. Liberté d'expression bi day exister. Jox micro ñëpp. Képp ku am looy wax ci Sénégal nga wax ko ci yar ak teggin. Ñu wan leen ni fii Sénégalais yaa ngi fi. Ñun ñoo xeexoon. Sonko da doon daw di laaxatu ci suuf rondam lañ ko doon ñoddi di xëcc tànk bi naan gënal xeex. Non, man maay wax ak yow te télé la ñuy waxee.
Suuf ronda.
Waaye mais waxin la, c'est-à-dire maanaam non man du ma y a des vidéos mu naan du ma nekk martiru kenn.
Ah.
Barke Cheikhou Tidiane, ci télé lay waxee. Du ma nekk martiru kenn. Ma ne ko lii moom, ñu ne ko yii bu ko waxati.
Ay waay ñi dee waay. Ay waay ñi dee waay.
Mais yow, mais yooyu loolu la waxoon, du ma nekk martiru kenn.
Oh.
Mais mi ngi commencé xeex ci affaire Adji Sarr bi, bu ñu demee ba xam ne fi mu ne nii cóol na bakkanam rek a ci des, ci la xataraayu génn ci biti. Mais Sonko bi ñuy taxaw di ko xeex génnal ci Covid bi naan mais ana Sonko, mais génn leen. Ngeen wax ci pétrole Sénégal bi, génn leen ngeen wax ci leneen ak leneen. Boobu fekk na mi ngi dem nang Sweet Beauté. C'est-à-dire noonu li ma bëggoon ngeen comprendre ko rek mooy en réalité ñun dañoo jug taxaw ne ko xeexal.
Bien sûr.
Ma taxaw man, va aller voir les vidéos. Ma def live ak sama gars yi foofu, ma ne leen Sonko bu jugul, Macky Sall dina ko créer dossier, ñu tëj ko ci kaso bi. Ma wax ko carrément.
Et ça s'est passé.
Ma ne leen li dal Khalifa Sall dal Karim Wade dina ko dal, te loolu moo xam loolu bokk na si même erreur yi mu def Sweet Beauté sax feeñul. Parce que ñun xooluñu woon fond bi, forme bi rek lañ doon xool.
Waaw.
Waaw, léegi nag comme ñun ñoo ko xeexaloon, taxawu ko ci loo xam ne sax nag dëgg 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 wax dëgg Yàlla am na lu mu si def. Ndax bu dee complot la muy itam, moom xam naa ne complot bi bokk na si, am na rôle bu mu ci joué. Nee nañ ko solal capuchon, bàyyil ba guddi, taala sa oto, demal yow ko ci tànn moo ko non maanaam xëy na complot la sax, mais waxin la sax, dégg na laaj.
Ngay dégg quand même.
Mais dégg na laaj quoi. Mais maintenant ma ne ñun dañuy def une manifestation pour la libération de d'abord, soit ñu àtte leen. Bu ñu leen mënu àtte, qu'on les libère.
Très bien, très bien.
Abdou Nguer, Badara Gadiaga, Mansour Faye, Lat Diop, tous les détenus politiques, les autres détenus là qui sont en prison.
Farba Ngom, Moustapha Diop.
Mais ñëpp ñoo xam ne teg nañ leen loxo bu ñu Sénégal ñun xeexuñu woon pour ba tey ay hommes politiques di mën a tëjante seen biir. Mu nekk éternel recommencement, ay règlement de compte, ay nit feebar ñu bàyyi leen ci kaso yi. Mais xoolal Rebeuss bii, Rebeuss nu mu mel, bombe à retardement. Ñaata doomu Sénégal ñoo nekk ci prison bi? Je te dis ah, ñu jàpp la, tëj la, nga tëdd 3 ans. Après juge d'instruction bi wala enquête, ñu dem ñu entendre la, ñu enquête la, bu ñu la enquêté après ñu tëj la 6 mois, nga perte 2 ans et quelques.
Très bien.
Ñaata doomu Sénégal teg Rebeuss? Mais Rebeuss doy na waar, mel noo xam ne bombe à retardement la. Plus de 4000 détenus yoo xam ne administration pénitentiaire mënuñ leen gérer. Pénitentiaire yi matuñu sax 50 ci garde yi, amuñu munitions yi, amuñu armes yu doy, amul benn sécurité. Rebeuss bombe à retardement la.
Très bien.
Donc li ma bëgg di wax rek juste mooy donc le 19 incha Allahu rabbi dañuy def une manifestation pacifique boo xam ne xam fan lay jógee. Day jógee fii école normale, ñëw ba rond-point Jet d'eau.
Très bien.
Pacifiquement. On fait appel à tous les Sénégalais.
Ñu ñëw pour la libération
képp koo xam ne gis nga ni yow, gis nga ni Sénégal yow, nguur gi ni ñu yoree réew mi nii du dëgg. Do jaay doole bi Ousmane Sonko nekkee. Li ñu amoon digg woon ak ñoom ci libérer justice sénégalaise, fexe ba parquet bi, doole parquet bi wàññeeku. Justice ñu bàyyi di jàpp nit, xool ko mu neex ko, tëj ko, fàtte ko ci kaso bi. Ak yeneen détenus yi nga xam ne duñ nit yu siiw sax, ñu ngi ci kaso bi, ñu fàtte leen. Te dañu waxoon ñoom dañuy fexe ba libérer kaso bi. Rebeuss dañ koy jëndi jëlee fii. Parce que fii boo demee Sébikotane, am na kaso bu fa nekk boo xamante ni Macky Sall moo ko fi tabaxoon, kenn nekkul ci kaso bi.
C'est ça.
Kaso boobu mën na def quatre kaso yëpp, mën na def camp pénal, mën na def Rebeuss, mën na def yëpp, ñu génne Rebeuss fii. Prisonniers dañu war a am seen dal kenn ku nekk.
C'est ça.
Prisonniers ni ñu nekk dafa metti, ñu jàpp longue détention yeeg. Xam nga yooyu yëpp ñu fexe dindi loolu. Pour prisonniers nekk ci condition yu baax, ñu àtte leen det dindi kaso bi, désengorger ko, dindi kaso bi, nit ñi nekk ci jàmm. Loolu aussi bokk na ci li nga xam tamit mooy waral suñu manifestation bi nga xamante ni moom la ñuy def incha Allah le 19 pour l'appel à l'ordre.
Ça c'est clair. Ah, ñoom dinañ am bul yëngal Karim dinañ am autorisation.
Non, C'est que en parenthèse dama ko wax ne ko xam nga autorisation.
Aliou.
Boo demee affaire bi, c'est une lettre, c'est une déclaration. Dañuy yëgal.
Information rek.
Xam nga yëgal mooy lan? Dañuy informer autorité bi.
Bien sûr.
Ne ko ñun dañoo soxla bërëb bi.
Loolu la leen yoon may.
Maanaam Autorisation, constitution Sénégal moo ñu autorisé une manifestation.
Loolu leer na. Alors Moussa, ci détenus politiques yi, liberté d'expression ak seen libération, yéen itam def ngeen pareil, yaa ngi koy rappeler léegi, dénoncer les autorités ci représentation diplomatique yi fii ci mim réew. Alors lan la ñu war a def ba pousser à ce que ñii bàyyi les détenus politiques?
Waaw, ñu gën a reconsidérer le PASTEF, xam ne PASTEF maanaam sigle bi li mu li liñ ñu ko présenté signifié wul loolu. Yàgg nañ ci wax ak yéen, ñun leen P bi signifié wul progrès, mais populisme creux lay signifié. A bi signi xoolu seen avenir, xam nga la lay xool, c'est de l'amateurisme organisé. S bi, c'est le sectarisme dévastateur, ravageur, destructeur. T bi nekkul transparence, li muy signifié moom mooy la tromperie. E bi du émergence, économie ruinée la. S bi nag F bi nag moom mooy c'est la faillite assurée. F bi du considérer suñuy futur, c'est-à-dire gis nga Pastef boo ko xoolee ba ci biir jigul Sénégal.